بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن.
الحمد لله الذي آخى بين أرواح وأرواح وألف بينها قبل ظهور الأشباح، وعلمنا على لسان نبينا أن الأرواح جنود مجندة، وما تعارف منها ائتلف وما تناكر منها اختلف. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي اصطفاه ولكافة الخلق أرسله، والصلاة والسلام على من آخى بين المهاجرين والأنصار وعلى آله وصحبه وعلى التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، mbokk jullit ñi, gannaaw bi sant Yàlla ci lu neex ak ci lu naqari, Yàlla nee na na ngeen ma sant su neexee ak su naqaree. Lépp lu ngeen gis ci feeñuwaay yu neex mi ngi jógee ci Yàlla, waaye lépp lu ngeen gis ci feeñuwaay yu naqari muy ay nattu, ba léegi jàpp leen ne du nit ñi waaye Yàlla la. Du nit ñi waaye Yàlla la. Nahmaduhu fi sarraai wa darraa. Ñu jàng ci Alquran al Karim wax ñu ne: innama almuminuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum wattaqu llaha laallakum turhamun. Innama almuminuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Alquran mi ñuy jàngal ne ay frère ngeen, ay mbokk ngeen, waaye nag lan mooy tegtale ni mbokk dëgg la? Moo ngeen rafetal mbokk. Innamal mu'minuuna ixwatun, waaye naka la ñu nekk ay frère, naka la ñu nekk ay mbokk? Fa aslihu bayna axawaykum, mooy ñu rafetal. Lu ngeen bokk yéen ñaar, bokk leen ndey ak baay, waaye su fekkee rafetul, Yàlla mu ne mënu ma leen a tuddee ay mbokk, mënu ma leen a tuddee aussi ay jullit, parce que innamal mu'minuuna ixwatun la wax. Fa aslihu, fa aslihu maana fa aslihu, da ngeen rafetal, rafetal leen kàddu yi ngeen di jëmale seen mbokk yi, mbokki deret ak lu dul mbokki deret. Fa aslihu bayna axawaykum, fa aslihu, rafetalal parole bi nga xam ne yaa koy yëkkati di ko jëmale sa mbokk, sa mbokk jullit. Wax joo xam ne mën na koo gaañ, wax joo xam ne mën na koo yàqal, wax joo xam ne mën na koo indi problème. Mu ne rafetalal. Fa aslihu bayna axawaykum, rafetal leen ci seen poos. Mbokk yi du mbokk kese, waaye mbokk boo xam ne macha Allah yaa ngi am lu du jeex. Sa mbokk ngi ñu ne sa mbokk la, waaye dimbalewu ko. Yàlla ne yow bokku ci ñu rafetal. Ñaari kat-kat yi sa kër, sa mbokk ngi nii, yéen a bokk ndey baay, moom warut. Yaa ngi yéeg, yaa ngi teg, yaa ngi teg ñetti caabi, ñetti caabi, moom teewul sax benn caabi. Alquran mu ne la: est-ce que jàng nga fa aslihu bayna axawaykum? Yaa ngi lekk, yaa ngi naan, mais ana sa mbokk? Fa aslihu bayna axawaykum. Information bi agsi na ci yow, waaye est-ce que jàllale nga ko pour protéger ñeneen ñi, pour protéger say mbokk? Fa aslihu bayna axawaykum. Alquran mi ngi wax ak ñun, mooy nañu rafetal, nañu rafetal. Mu ne ñun ñëpp ay frère ngeen. Islam moo wax loolu, ne ñun ñëpp ay frère lañ, ay mbokk lañ, waaye nag mbokk moom li koy dëgëral dëgg-dëgg mooy rafetal. Fa aslihu bayna axawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Yàlla ne yéen ñëpp yéen a ngi ñaan sama yërmande, mais tegal naa leen condition, mooy taqwallah. Wattaqullaha, ragal leen Yàlla, peut-être la'allakum turhamuna. Yërmande Yàlla mooy wërsëg.
Yërmande Yàlla mooy sécurité, yërmande Yàlla mooy xam-xam, yërmande Yàlla mooy yëkkatiku, yërmande Yàlla mooy nga wér. Ñun ñëpp ñu ngi koy sàkku, mais xoolal condition bi la Yàlla tegal. Yàlla ne la nag loolu pour nga am ko, il faut nga ragal Yàlla. Wattaqullaha la'allakum turhamun. Kon sans taqwallahi arrahma mënta ñëw. Waaye boo ragalee Yàlla nag, Yàlla mu ne nag la'allakum turhamuna, su boobaa nga dugg ci sama yërmande. Te man sama yërmande, wa rahmati wasi'at kulla shay fa sa'aktubuha lilladina yattaqun. Wa rahmati wasi'at kulla shay, nee na man sama yërmande man Yàlla lépp ci biir, xaalis, jabar, oto, nomination, sécurité, lépp lu la gaa yi dig rek Yàlla ne la am naa ko. Waaye nag fa sa'aktubuha lilladina yattaquuna, danaa ko jox ñi nga xam ne bu ñuy def dara danañ ma sóoraale. Danaa ko jox ñi nga xam ne su ma waxee ne fa aslihu bayna axawaykum ñu dégg ko. Yaa ayyuha alladina amanu, ba léegi Yàlla mi ngi def discours bi yow ay yow. Yaa ayyuha alladina amanu, yaa ayyuha alladina amanu, ay yéen gaa ñi nga xam ne am ngeen gëm iman, laa yasxar qawmun min qawmin, laa yasxar qawmun min qawmin. Bu ñii di tuuti ñii, ñii di wàññi ñii, ñii di minimiser ñii, ñii di sewal ñii, Yàlla mu ne bàyyi leen loolu, comportement yooyu bàyyi leen ko. Am na bés Yonent bi sallallahu alayhi wasallam toog ci jumaa ji, benn waay dugg si bëgg a toog ci kanam, bëgg a déglu li Yonent bi sallallahu wax. Mu ne waa ji may ma tuuti ma toog. Waa ji ne ko yow la kan? Mu ne ko man la diw. Mu ne ko ah, xanaa du doomi diw rek? Ah, xanaa du doomi diw rek, kii yaayam nekkoon fii nangam. Yonent bi ne waaw, kan moo laajte doomi diw? Waa ji ne ko man la. Mu ne ko bu ko defati sama mbooloo, interdit naa la, bàyyi leen di tuuti nit ñi. Ah, gannaaw moom yaayam daal kër yi nga doon jaay, duñ ko may place. Ah, Yonent bi ne ko ñi toog nii ñan lañ? Mu ne ko ñii dañoo weex, ñii dañoo ñuul, ñii dañoo xonq. Mu ne waaye ki gën mooy ki ragal Yàlla. Ah, bu sang duggoon léegi doo laaj ci kan la. Waaye gannaaw waa ji yaayam dafa tuuti woon ci dëkk bi, wala waajur dafa tuuti woon ci dëkk bi, nga di wax naan xanaa doomi diw mooy ñaan place. Yonent bi ne ko interdit naa la loolu sama jotaay, buñ wàññi kenn sama kanam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man sama jotaay buñ fa wàññi kenn, laa yasxar qawmun min qawmin, parce que ki ngay wàññi mën naa mu gën la, parce que inna akramakum inda Allahi atqaakum, ki gën ci yéen rek mooy ki gën a ragal Yàlla. Kenn amul place boo xam ne moom ngay peesee kii moo gën a ragal Yàlla, Yàlla rek moo xam. Yàlla ne man maa xam samay jaam. Bu leen xool ci yére yi, bu leen xool ci juddu yi, bu leen xool, bu leen xool. Am na loo xam ne bàyyi leen ma ko man Yàlla, inna akramakum inda Allahi atqaakum, man maa xam ki gën ci yéen. Laa yasxar qawmun min qawmin, nañ bàyyi tuutilante, xaaral ma tuuti diw, xaaral ma wàññi diw, xaaral ma minimiser diw. Laa yasxar qawmun asaa an yakunu xayran minhum wala nisaa'un min nisaa'in. Yàlla ne na góor ñi buñ def loolu, aussi jigéen ñi buñ def loolu. Wala talmizu anfusakum. Gis nga am na loo xam ne Yàlla anfusakum la wax, soo ko defee nit mi ngi mel ni sa bopp nga ko def. Wala talmizu anfusakum. Ah, am na yenn jikko yu ñaaw yoo xam ne islam bi mu koy wax daf ne nit ki la ci jublu, waaye daf ne bu ko def sa bopp. Ah, bul toroxal sa bopp, parce que boo toroxalee keneen mi ngi mel ni yaa ngi toroxal sa bopp. Wala tanaabazu bil alqaab, diw nii lañ ko tuddee, ooyee ko nii. Waaye am na koo xam ne bu jëlee parole danaan sàcc yi, bu jëlee parole daf naan ñi nga xam ne nangam, ñi nga xam ne nangam, yooyu yëpp islam ñu ne koy interdit. Ñi nga xam ne nangam, ñi nga xam ne ñu bon ñi nga xam ne nangam, mooy ñaaw yooyu ñuy adressé nit. Islam ne na wala tanaabazu bil alqaab, nit ñi ooyee leen seen tur wala ngeen ooyee leen jëf ji gën a baax, askan leen li gën a baax, ndax nga appliqué li Yàlla def yow. Rafet leen, rafet leen njort ci nit ñi, rafet leen njort ci nit ñi ba ooyee leen askan leen bu baax. Waaye seet mooy gën a ñaaw nga koy askan nit ñi, seen jëf yi gën a baax nga koy askan nit ñi, te amoo ci preuve waaye njort rek. Ah, wala tanaabazu bil alqaabi, kii nii lañ ko tuddee, ooyee ko noonu. Bi'sal ismu fusuuqu ba'dal iimaan. Yàlla nee na bàkkaar bi gën a garaaw mooy fisq. Fasik baaxul, fasik moo yàq kër rek. Koo xam ne sa làmmiñ rus ta wax dara, Sa tànk rus na dem fenn, sa bët rus na xool dara. Ah, capable munu ne kooku mooy fasiq. Te Yàlla nee na nag li gën a bon ci bàkkaar yi mooy fasiq. Rawatina nag gannaaw boo amee imaan, Yàlla indi la imaan, indi la islam, nga teg ko fa nag jaar sa yoonu bopp. Bisa lismu fusuuqu ba'da al-iimaan wa man lam yatub fa ulaa'ika humu zaalimuun. Yàlla ne nag man wax naa, indi naa la alquran, fàttali naa la, mais soo tuubut, soo tuubut, wax ji boo ci déggeewu dara, bàyyi li nga daan def. Imam xutba na, wax na lu mu wax, li Yàlla wax la wax. Soo ko daan def, bàyyi ko. Soo ko bàyyiwul nag, mu ne wa man lam yatub, ku dégg wax ji ba pare arrière, Yàlla mu ne fa ulaa'ika humu zaalimuun, kooku moom moo tooñ te dana jàkkaarloo moom. Yaa ayyuha alladina amanu, ba léegi alquran mi ngi wax yow, ijtanibu kathiran min adh-dhann. Yaa ayyuha alladina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann. Dégagé leen, effacé leen, bàyyi leen lu bëri ci njort, parce que inna ba'da dhann ismun. Nee na gannaaw njort bàkkaar mooy ñëw. Wala tajassasu, wala tajassasu, bu leen lambat nit ñi, di gëstu seen problème, di xool seen mbir. Toppal ma diw ndax nga am information am na ci dëkk bi. Xool ma diw ci lu mu nekk, seetal ma mbiram, xoolal mbir mu, xoolal diw nu muy def ba daane ko, moom jël ko dossier am na ci dëkk bi. Am na ñoo xam ne defuñ dara de, dañ leen a daaneel rek. Wala tajassasu. Toppal diw ndax nga xoolal ma ay mbiram. Jaasus am na, islam mi ngi koy tere, parce que tajassus dafa mel ni yow Yàlla suturaal nit ki, yow nga bëgg ñëw uñu suturaal. Ah, Yàlla suturaal nit ki, nga ne sutura boobu non, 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 d'accord ma. Topp ko nag ba xam mooy kan ak mooy lan ak lan lay def, ñu am preuve ci moom man koo téye, ñu am preuve ci moom man koo sàkkal pexe, ñu am preuve ci moom man ko. Wala tajassasu, bu leen déglu nit ñi. Ah, bu leen déglu nit ñi. Sa jëkkër yi nelaw, nga jël téléphone am def ci loo xam ne lu ñëw ci yow ñëw ci moom. Wala tajassasu, islam nee na bàyyi loolu. Islam nee na la bàyyi loolu. Ba téléphone yi jàmbur yi, bàyyi leen seen borom. Jël téléphone yi jàmbur def ci loo xam ne lu mu wax rek yaa koy dégg, message bu ko envoyé mu ñëw ci yow. Wala tajassasu, alquran nee na la loolu baaxul, bàyyi ko. Topp nit ki di ko enquête, di xool mbiram, di xool yu baaxam ak yu bonam, wala nga ñëw dugal ko ci mbir moo xam ne nekk ci yoon. Ah, islam ne na wala tajassasu wala yaxtab baadukum baadan ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma axiihi fakarihtumuuhu wattaqu llaha inna Allaha tawwabun rahim. Islam ne na bàyyi leen jëw, dañ bàyyi di jëwante. Yàlla mu ne jëw mi ngi mel ni rek yaa ngi tiim sa yàpp morom di ko lekk. Kenn ku ne rek islam mi ngi wax yow ne la waxal li nga war a wax, nekkal ci li nga war a nekk, intéressé wul ci li nga xam ne dana la jëriñ. Waaye wax joo xam ne mënu laa may dépasse, mënu laa fayal courant, mënu laa fayal ndox, nga nekk ci rek, nekk ci dëri nit ñi rek, nekk ci dëri nit ñi. Islam indi na, islam ñëw na, nit ñaa ngi julli, nit ñaa ngi woor, Yàlla baaxal na leen. Waaye benn waaye mu ne su tax dana jëw, ñaar ñoo gis rek ñu ngi jëw, mu yàq li nga liggéey yëpp, julli yi nga julli yëpp, or ko, jëf yu baax yi nga jëf yëpp, nga dem toog sànni, parce que jëw noonu lay def. Ah, wattaqullaha, gis nga aaya bi mi ngi mujjee ci wattaqullaha, ba léegi ragal leen Yàlla, inna Allaha tawwaabu rahim. Yàlla nee na nit ki nag erreur bu mën a def, su tuubee man danaa ko baal. Waaye nag ki def erreur di tuub bokkut ak ki deful erreur, wa li kullin darajaatun mimmaa amilu. Ñu tëj xutba gi ci xadis an Abi Hurayrata anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: man ightasala yawma aljumuati ghusla aljanabati summa raaxa ila almasjidi fa kaannama qaraba badana, wa man raaxa fi saacati thaniyati fa kaannama qaraba baqara, wa man raaxa fi saacati thalithati fa kaannama qaraba kabshan aqran, wa man raaxa fi saacati rabiati fa kaannama qaraba dajaja, wa man raaxa fi saacati alxaamisati fa kaannama qaraba bayda, fa ida xaraja al-imaamu xadarat al-malaa'ikatu yastami'uuna zikr. Xadis boobu lañ tëjee xutba gi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na àjjuma partagé naa ko juróom-ñaari daraja, juróomi daraja. Ku julli àjjuma rek, Yàlla ne danaa la takkal grade.
Waaye grade yi nag séddale naa ko, partage na ko man Yàlla cinq fois. Mu ne ki njëkk a ñëw, kooku dinaa ko jox lu toll ni gëlëm, maanaam saamam dafay rëy ba mel ni gëlëm. Mu ne ki nga xam ne dafa ñëw ci quatrième position bi, kooku danaa ko jox, ki ñëw ci deuxième position bi danaa ko jox lu toll ni nag. Ki ñëw ci troisième bi, mu ne danaa ko jox lu toll ni xar. Xam nga xar ak nag ak gëlëm duñ benn. Yàlla mu ne nag yoon yi noonu lay tëddee. Mu ne ki nga xam ne nag dafa ñëw ci quatrième position bi, mu ne kooku danaa ko jox lu toll ni ganaar. Mu ne nag ki bàyyi ba imaam toog nga dugg si, mu ne ba léegi kooku danaa ko jox lu toll ni nen rek. Moo tax jaamu Yàlla yi, ku nekk rek Yàlla ne na man ku maandu laa. Comme ni nga intéressé woo ci man, comme ni nga joxe itte sama diine, sama islam, mu ne noonu laa lay fayee. Xam nga xadis bi leeral na ko: wa li kullin darajaatun mimma amilu. Yàlla ne ku liggéey 4 heures de temps, ma fay la 4 heures de temps. Ku liggéey 5 heures de temps, ma fay la 5 heures de temps. Nee na man ku maandu laa. Fa idaa xaraja al-imaamu xadaratil malaa'ikatu, lu nit ñi war a xam la. Hadis bi ne na su imaam génnee, malaaka yi sax dañuy déglu. Kon nit ñi dañoo war a déglu. Am na ñoo xam ne dañuy ñëw fekk imaam ñëw, ñu julli ñaar rakk, interdit nañ ko. Hadis baa ngi nii di ko tere, parce que xutba ji mooy remplacer ñaari rakk subaa yi. Moo tax bu imaam toogee rek, même malaaka yi yastami'uuna zikr. Gannaaw malaaka yi sax dañuy déglu nag, Yàlla mu ne la yow tamit, yonent bi salaam mu ne la yow tamit déglu. Tere nañ jaay, tere nañ jënd, tere nañ jëflante buñ noddee zawal. Ya Allahu ya Rabbi, gëmuñ kenn ku dul yow. Laa ilaaha illallah, moom lañ gëm, moom lañ téye. Muhammad Rasulullah, dëggal nañ ne yow yaa Yàlla, dëggal nañ sa yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, gëm nañ sa Alquran, ci lañ gëm. Ya Allahu ya Rabbi, ñu ngi lay wax ne la suñu réew yi nii Sénégal, ya Allahu ya Rabbi, wax yi bëri na ci, waaye Yàlla nga dimbale dëgg muy dëgg. Ya Allahu ya Rabbi, Yàlla boo ñu sànk. Ya Allahu ya Rabbi, Yàlla nga dimbale suñu koom-koom. Ya Allahu ya Rabbi, Yàlla nga dimbale xam-xam bi. Ya Allahu ya Rabbi, Yàlla ñu dolli sécurité. Ya Allahu ya Rabbi, jàmm ji ñu may gis nañ ko. Yow yaa wax ne buñ santee nga dolli ñu, ñu ngi lay wax ñu ngi sant Yàlla ci jàmm ji ngir nga dolli ko. Ya Allahu Rabbi, jàmm ji nga def Sénégal, def ko ci Afrique, Yàlla yokk, Yàlla mu wàññeeku. Ya Allahu ya Rabbi, ñu lay ñaan képp koo xam ne am nga xalaat bu baax ci Sénégal, Yàlla nga ko dimbale ci xalaatam. Ya Allahu ya Rabbi, képp koo xam ne mi ngi pexel di nesal kambu, ya Allahu ya Rabbi, Yàlla dugg ci kambu boobu. Ya Allahu ya Rabbi, Sénégal ngi nii dénkuñ ko kenn, óoluñ kenn sax ku dul yow, taxaw ci benn buntu mooy sa taxaw, sa buntu lañ taxaw, ñu ngi fëgg te óolu nañ ne da nga nangu suñu ñaan. Ya Allahu ya Rabbi, ñu ngi lay wax ne la nit ñi luñ mbëru mbëru xajul seen kaw, nit ñi luñ foor foor yaa leen man, nit ñi luñ am fit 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 tolluwuñu ak yow. Ya Allahu ya Rabbi, ñu ngi lay dénk suñu réew mi Sénégal, Yàlla bu ñu gis lu ñu naqari, Yàlla ñu dimbale sa bopp, bi jaay ñu dimbale sa bi jaay Rasulillah sallam bala ñoo sonn. Yàlla am na ko, mën na ko, Yàlla ko def. Wax nañu àjjuma yi nangu Yàlla, surtout fi imaam bi di toogee, udu llaha wa antum muqinuuna bil ijaaba. الحمد لله الذي أمرنا بالتقوى وابتغاء الوسيلة وحضنا على طلب درجة رفيعة له والفضيلة. أمرنا أمرا بدأ فيه بنفسه، وثنى بالملائكة قدسه، وثلث بالمؤمنين من جنه وإنسه، وقال تشريفا للنبي وتكريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا ربنا يا خالق العوالم، حل بيننا وبين كل ظالم. يا ربنا أنت ترى ما قد جرى، فاقسم بالقهر من علينا جسرا، فاقسم بالقهر من علينا جسرا، فاقسم بالقهر من علينا جسرا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا، وهيئ لنا من أمرنا رشدا، وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم احفظ بلدنا السنغال، اللهم احفظ بلدنا السنغال، اللهم احفظ بلدنا السنغال، وانصر حكومتها ورئيسها وشعبها وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين. وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين. وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري، واكشف عنا من البلاء ما لا يكشف غيرك، ليس لها من دون الله كاشفة. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، وارحم يا رب موتانا. اللهم اقض حوائجنا وحوائج المسلمين. اللهم يسر أمورنا، اللهم يسر أمورنا، اللهم يسر أمورنا. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري، واكشف عنا من البلاء ما لا يكشف غيرك. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وأقم الصلاة.
الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي.